Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bés bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la gaawu. Gaawu mooy samedi, tombeek 30 fan ci weeru gàmm ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 6 fan ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. Mbokk yi, tey di 30 fan, dajewut ak lim bu fat. Kon démb la woon séntu mu njëkk, waaye séntu nañu weer wi feeñul, kon danay mottali weer wi, muy weeru gàmmo bi. Kon tey la ci 30 fan. Waaye 30 fan, mbokk yi, bokkul ci lim yi fat, lim bu rafet la. Bis bu mu dajeel itam di samedi, bis bu rafet la. Kon lépp rafet na ci, ba mu des ku ci sangu ak ku ci sangu ak ku ci fóot. Kon moom la ñuy wattandiku ci gaaw bu nekk. Liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu, muy gaaw bi mujj ci weer, rawatina weeru gàmmo. Mag ñi wax nañ ne watu ci dana tax a gudd fan, dana dolli wërsëg. Muy gaaw bi mujj ci weer, ku ci mën a watu nga watu ci, incha allah. Kon tey lim bi mu dajeel bokkul ci lim yi fat, lim bu rafet la dajeel, muy 30 fan. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a dajeek benn fan, benn fan ci weeru rakk ji gàmmu, war a dajeek dibeer, muy dimanche. Mbokk yi, suba benn fan moom itam bokkul ci lim yi fat, bis bi tam rafet na. Waaye bu dee dimanche ji suba, liñ ciy terete rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu, ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci watu, incha allah. Waaye dajewut ak lim bu fatt moom, benn fan lay dajeel suba, benn fan rafet na, incha allah. Gannaaw loolu ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi, mbokk yi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey, mbokk yi, mooy ku bëgg a mucc ci seytaane, bëgg a mucc ci rab, bëgg a mucc ci faru rab, bëgg a mucc ci pexem noonu, incha allah lii ngay bind muy ayatu kursi yu, nga bind ko ñetti yoon. Waaye soo koy bind nag, ginnaaw boo defee bisimilah rahmaani rahim, jul ci yonante bi, tàmbalee bind ayatu kursi yu, miim goo àgg danga koy yaatal ba mu yaatu, nga dugal ci saw sant ak saw tur. Waaw, boo ko ubbee dugal saw tur ak saw sant ba mu àgg, nga doog a tëj, nga bind ko ba muy ñetti yoon. Bu fekkee danga koy sangoo, nga boole ko xasum wul, xasum xay, reenum ngeer, doju dënn, sangu ci ba muy 7 fan. Bu la neexee itam mën nga ko def ndomba, def ko ñaari tëjukaay. Incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom, ku ko takk wala ku ko sangoo yii moom, suñu borom daan la ci muccal, muy jinne, rab, seytaane, pexem noonu. Incha allah yii yëpp mu mel ni lii dana ci musle, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon loolu la ñu indi woon ci yóbbalu bis bi. Di fàttali mbokk yi nga xam ni dañuy faral di laaj suñu numéro. Numéro yaa ngi noonu ci table bi. Bu dee Orange bi 77 la, 244 75 67. Tigo bi 76 648 32 64. Kon ñaari numéro yooyu bu nu ci woo rek, incha allah da ngeen ñu jot. Mi ngi noonu ci table yóbbal bi ñu def. Ñu taxaw foofu ba beneen yoon. Kon di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fàttali mbokk yi ni lii 7 fan la ñu koy sangoo. Bu dee ku koy sangoo, 7 fan par guddi la koy sangoo. Bu dee ku koy def ndomba itam baax na. Kon manees na koo def ndomba, manees na koo sangu ak naan. Boo koy sangoo, bala ngaa sangu nga naan ci ñetti wux doo ko sangu. Bu fekkee nag ndomba la ba tey baax na, waaye 7 fan lañ koy sangoo, incha allah. Muy ñetti ayatu kursi yu nga ubbi miim yépp, dugal ci sa tur ak sa sant, incha allah. Jërë ngeen jëf.